Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu jiitalooy kàddu nuyoo ak ziyaara, ñu ngi jégalu ci kàddu yi ñuy waaj yëkkati suñu kanam ay kilifa. Ginnaaw bi ñuy leen nuyoo, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay ci suñu kanam. Ñu am yéene dellusiwaat ak yéen ci programme bi ñu amal ak yéen suñ kemtalaay kàttan. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala: tunkahu almar'atu li arbaa: limaaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diiniha, fasfar bi zaati diini turibat yaddaak. Rawaahu Muslim. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne ani nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom Abi Hurayra mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xaala mu wax ni: tunkahu def na takk almaratu jigéen li arbain ci ñeent yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra moo ñuy nettali, mu ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne def na takk jigéen ngir ñeenti mbir yi. Ñeent yi mooy ban ak ban? Li maaliha, nga gis jigéen ju am alal wala mu am alal, jigéen ju am alal, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne def na ko takk ndax am alal gu mu am alal. Mu ne wali xasabiha, ak mu bokk ci famille bu baax, famille boo xamante ni si nii famille bu riche lañ, ak famille boo xamante ni si nii famille bu dool ñëpp, kenn ku nekk daal di nga sàkku am fa soxna wala bëgg nga fa am soxna. Mu ni def na takk jigéen ngir bokk bi mu bokk ci maanaam ci famille bu baax. Ñetteel ba mu ni wali jamaliha, mu ni ak jigéen ju am ab taar, def na takk jigéen ndax nga gis jigéen ju am taaru nga takk nga ndax taaru gu mu taaru. Ñeenteel ba mu ni wali diiniha, mu ni des na takkef jigéen ndax nga gis jigéen ju am diine, nga gis mu am diine, am lislaam, di solo solo ni diine ni comme ni ko lislaam digle. Ah, loolu noonu yéem la ci moom, nga gis ko sopp ko ngir diine gu am diine gu mu am diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni des na takk jigéen ndax am diine gu mu am diine. Mu ni fas far bisaati diin, mu ni nag bu la doon tànnloo yooyu yëpp, ñeent yooyu yëpp ba benn bu ne baax na, waaye bu la ci doon tànnloo daal dañuy da mu ni da nga tànn borom diine ji. Borom diine jooju daal boo ko defee, boo ko jëlee soxna doo ko rëcc. Turibat fas far bi zaati diini, mu ni bu la doon tànnloo daal na la tànnloo na la borom diine ji, turibat yaddaak. Mu ni loolu kat boo ko defee maanaa ne doo ko rëcc. Te itam comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngale ci xadis bi, ah, surtout suñuy jamono yi léegi ji, nga takk jigéen joo xamante ni si leer na la kii nii diineem lislaam dëgër na, ah, dina tax maanaam foo nekk wala loo am rek maanaam di nga ko yéene def ci moom. Te itam maanaam ak foo mënti nekk sa xel dina dal, parce que kooku jamonoy tey fëkku ko comme li xew tey jii, maanaam jigéen joo xamante ni si ak colkaam lislaam gërëm na ko, ni muy waxee itam xam na ko, ak gàttal na tànkam, am na diine daal ci gàttal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bu la doon tànnaloo daal tànnaloo na la borom diine ji. Rawaahu Muslim. Mu ne xadis boobu nag Muslim moo ko solo. Kon mbokk yi, xadis boobu lañ jële andiloon tey. Xadis bi nag Abu Hurayra moo ko nettali, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ci jàngal maanaam jan jigéen ak lan lañ war a gis ci jigéen ba tax ñu war koo jël ko def ko soxna. Ginnaaw bu ñu limalee ñeent yépp nag, li mu ñuy tànnaloo mooy maanaam jigéen joo xamante ni si borom diine la, am na diine, comme ni ñu koy waxee, am na diine, am na lislaam. Ah, lépp loo xamante ni si li lislaam bëgg la mu ngi cay nekk, lépp loo xamante ni si lislaam bëggu ko mu ngi koy maytandiku kéemtalaay kàttan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni daal bu fekkee da ngay takk, da ngay tànn jigéen pour bëgg ko def soxna, da nga fexe ba jigéen jooju la nekk ko am diine, am lislaam. Te loolu kat suñu jamono yi jii ñu nekk nii mën naa ni loolu la laaj. De boo gisee mën naa ni jikko yi yàqu na, colin gi yàqu na, waxin wi yàqu na, lu baree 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 bare changé na ci loo xamante ni si nii ci jikko yi Surtout si jikko yi, te loo xamante ni si maanaam lu war a moytu, lu mat a moytandiku la. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yooyu yëpp boo ko bëggee moytandiku, na nga fexe ba na nga jël jigéen joo xamante ni si jigéen ju am diine la, am lislaam. Te boo ko defee nag maanaam di nga mucc ci yu baree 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 bëri. Ah, yal na Yàlla defal dégg bu ànd ak topp. Lu ci jub ci mbaaxu suñu borom la, lu ci dëng ci ñun ñii ak suñu ñàkk xam, ñu jégalu ci ñu kilifa yi ak ustaas yi ne ci biir yëpp. Xam naa lu ci jubu rek ñu ñëw jubanti ko. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.